Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
بظرف الحسنات
سيدة للمحسنات مريم فوت مقينات هند الذي لم يدرك كن فيكون ملك خير رسول الانتقال وبك فاز صديقا ولم يكن بمشرك لم يبقى المؤمن كونك بل مزن يا أم خير المزن معصومة من سراكي يا ودنا للملك من كبار الغلوك فسببس الملك كل تقي المدرك وجدك اليوم بما يديم لخذا بما إلى دواء حسابما من غير قصد تركي أنت سولا لا تكرا محمنا وكرام وأنت ذات الاحترام بالانتحار لسرقي شكر ربنا كريم شنك شكرا لا يريم ابن جنا لما يرو إن الذي لم يدرك رمت بذا من ربك رضا يديم قربك من ربي ذات الحقوق مد الهدى والنسك بالله كن فيكون لا تؤمن هو يكون لك نزاع مثالكم وأيوتي بل مساكين يوم روح الملك يوم جاء للملك ابن كلا بعليك عند علي مماسك بارك فيك ذو الجلال وجنك نابدالا بما يقل للغلا لقارئ مماسك هدياتي خسي بلا رد كما تقبلا عند كريم من قبيلا من جدك مستبركي هدياتي خذ بلا رد كما تقبلا عند كريم قبيلا من جدك مستبرك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيميهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen siyaare, di leen dalal jàmm ci jotaay bi. Nuyoo boobu ak siyaare bi nag ñu koy tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko jokk ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Ismaïl mi nga xam ne mooy xalifa borom Saam, di siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne yépp ñu ngi teew ci jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñëw nañ ngir yokk jotaay bi taal gën koo jëmmal. Jërëjëf Serigne Omar, ñu dellu si rek ci jotaay bi nga xam ne baaxoon nañ at mu jot bu ñu agsee ci waxtu yi ñu di ko amal fii ci barab bi, muy jotaay boo xam ne daayira bi lëkkale sëti borom Saam yi ñoo koy taxawal. Jubluwaay bi it weesuwul rek ne saa bu ñu waree dañuy jublu ci di waajal bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo defal borom Saam at mu jot. Ñu di ko defal ay jotaay waxtaan yoo xam ne dañ ciy jàngataat ak dundam, di ko ci fàttaliku, di ci jëlee ay bind yoo xam ne mën naa jariñ ci suñu diine, mën nañoo jariñ ci suñu dund, te loolu lépp ci suñu diine la dugg. Ñu def ko ci ay barab yu wuute, def ko Saam, def ko ci kër njabootug suñu maam Serigne Mbacke Ramata fii ci Mbacke Xewar. Démb ci waxtu yi ñu doon ko def fii ci kër gi, ci kër borom Saam, ak jotaay yi nga xam ne jiitu na yooyu dañ ko doon def ci rajo yi ak télévision yi ak site internet yi ak barab yu wuute. Ba bii nag di doon bi nga xam ne moom la ñuy tëjee yooyu nga xam ne buñ ci jógee rek dañuy daal di jàpp ne dugg nañ ci màggal gi. Kon jotaay bi bu am solo la boo xam ne ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi. Ni nga ko waxee it, muy jotaay boo xam ne at mu jot dañ ciy jàngataat dundu borom Saam, muy jëf ju am solo joo xam ne xam ngeen ne askan wu ne, xeet wu ne, suñ borom da leen di tànnal ay jëmm, ay góor, ay jàmbaar yoo xam ne duñu dañ doon seen lu ñuy ndamoo, di leen sagoo, di leen puukarewoo. Xeet wu ne suñ borom defal na leen loolu. Bu ñu ñëwee ci suñu wet gi, ñun loolu rafle wuñ ko. Xam ngeen ne suñu borom tànnal nañu ci ku gën, muy Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, muy jëmm ju màgg jooju nga xam ne bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee rek ci lu xettali nit ñi ci la nekkoon. Loolu nag fu mu toll daa ko wax, daa ko bind, daa ko jëfee. Suñ borom it baaxoo ku mel ne Sëñ Tuubaa, donte amut, waaye waaju baax rek daal fu mu ko yebal dana ko wutal ay jëmm yoo xam ne dañuy ñëw di ko gunge ci liggéey bi. Ni nga xam ne noonu lay defalee yonent bu ne, Wutal ko ay karaama ki kéemtaan yoo xam ne fu mu ko jëfee ñim jamonoonteel da leen di të ngir ñu xam ne kii suñ borom rek moo ko defal lii. Saa bu yebal waaju baax it dina ko booleel ñoo xam ne ay irhaasaat la ñuy doon, ba ñooñu buñ taxawee ñu gëm ne kii li muy woote dëgg la. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu am ci ñu bari ñooñu ko suñ borom booleeloon ngir ñu dëggal wooteem bi, dëggal liggéeyam bi, borom saam di kenn ci ñooñu. Kon ñu ñëw ci barab boo xam ne rek waxtaan yi bu ñu koy tàmbalee ba ñu fi jógee lépp du génn Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu ak lim ñu fi indiloon te moo ñu xett li tey ak ëllëg. Tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee ren nag muy dundu borom saam, ay bind yu ñu ci mën a jëlee. Loolu mooy tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee. Daayira bi it bi ñu koy tànn waxtaan wu xóot lañ ci def doo koo tànn, ndax li tax ñu tànn ko rek ci gàttal mooy dund la goo xam ne dund gu fees dal ak njariñ la, dund la goo xam ne fii jamono toll jullit ñi soxla nañu ay delluwaay yu ñu delloo ngir ay gàkk yoo xam ne mën na leen a gaar, ñu mën ci gàggantikoo ci seen diine ak ci seen jëflante ak ci seen dund. Ñu gis ne dundu borom saam bari na ay bind yu ñu ci mën a jëlee. Ñu gis ne fan yi yépp ñu ngi doon waxtaane borom saam ci anam yu wuute, bii nag doon bi war a tënk bind yooyu nga xam ne moom la ñu ciy jëlee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom junjoon na ko loolu, léeg-léeg mu wax ko ay nit ñu baax ne ko ñooñu na nga roy ci ñoom, ulaayika allazina hadallah fa bi hudayhim muqtadi laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil absar, ak yu dul yooyu di wane ne lislaam yàgg naa junj ne ñi jàll dañuy jàngee ci seenub dund ngir mën a defar suñ tey, tabax suñu ëllëg. Thème boobu nag bi ñu ko jëlee it ñu jox ko koo xam ne ku ko mat a jox la, mat na koo jox ci anam yu wuute, muy docteur Serigne Sam Bousso Abdourahmane mi nga xam ne moo ma féete ci sama ndeyjoor, mu war koo war a waxtaane. Doon koo xam ne it buñ ko joxee kenn du laaj lu tax, barab bi miin na ko, jotaay yu mel nii it miin nañ ko ci yoon wi, du ko ci présenté. Mu doon koo xam ne it am na ci ñaari cër, am na ci cër ndax ci sëti borom saam yi la bokk. Xam ngeen ne waajuram Serigne Daam, soxnaa su mi waajuram doomi borom saam la. Kon li ci ñëpp doon rek moom la ci doon. War naa mën a bokk ci ñi dalal gan ñi, war na mën a bokk ci ñuy organiser. Kon bu ñu ko joxee mu waxtaan war nañ ko ko jox. War nañ ko ko jox it ngir compétence bi am na ko, maanaam yàgg naa gëstu ci borom saam, yàgg na cee bind. Ba fi mu ne nii rek téere bi nga xam ne njaboot gi ñi ngi koy bind ci dundu borom saam, moom Sëñ Saam mi, docteur Sëñ Saam moo ko jiite, moo jiite mbooloo mi nga xam ne ñoo koy liggéey. Kon bu ñu ko joxee tomb boobu jox nañ ko lu ñu ko war a jox. Kon foofu rek laa ci yem ci waxtaan wi, du ma ci dugg, moom bu jëlee rek lépp dina leer ci nit ñi insha allahu taala. Ñu fas ko yéene jox kon mu waxtaan, bu noppee nag ñu jox Sëriñ Abo moom Sëriñ Basmor, moom it doon koo xam ne ku ñu xam ci joxe ay bind la ci njàngaleem Cheikhul Khadim, ku ñu miin la it muy joxe ay jàngat ci dundu borom saam. Kon danañ jox Sëriñ Saam, docteur Sëriñ Saam Abdourahmane mu waxtaan, bu noppee nag ñu jox Sëriñ Abo mu xool lu mu dolli ci waxtaan wi, lépp lu doon loo xam ne rek da koy gën a leeral ak di ko gën a taaral. Ñu ñaanal Sëriñ Saam bëgg gi nga xam ne njaboot gi am nañ ko ba tax ñu jébbal ko waxtaan wi, ñu am ci lu kawe njot, suñu borom dimbali ko. Ñuy sant mbokk yi nga xam ne ñëpp teew nañ fi. Sëriñ Saam, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad. Ci bind yi nga xam ne mën nañ ko jële ci dundam ci waxtu yépp lañu war ñu di ko war di ko nafar saa bu nekk, ndax nit ki moom la mu am da ko war a fonk, da ko war a xam, da ko war a jariñoo. Rawatina ñu nekk ci jamono joo xam ne nag soxla nañ bu baax a baax suñu référence yooyu nga xam ne ñoom lañu suñu borom tànnal, ñu gën leen a xam, gën a jariñoo seen dund, gën a jëfandikoo njàngale mi nga xam ne moom lañu doon jàngal. Ndax toll nañ ci jamono joo xam ne bari na lool yuy feeñ ci jamono ci ay yàquteg jikko ak sànkute ci yenn ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañ dul amati delluwaay bu leer, delluwaay bu wóor, ndax jamono ji dafa ubbeeku. Lii di nga xam ne jumtukaayu xarala tasaaroo ba lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg, ba mën ngaa dem ba fàtte fa nga jóge woon ak la nga doonoon, fàtte dëgg-dëgg say valeurs yi nga xam ne moom nga war a sàmm. Ñu toll ci jamono ju bari ay jafe-jafe, ndax ku ne xam na ne ñi seen loxo jotul seen ginnaaw bari nañ, ñu soxla luñ jàpp te amuñu ko bari nañ. Loolu bu amee nag, bu ñu deful ndànk rek am nañu mën a potoxlu ca loola, indi ay lu loo xam ne bokkut ak li ñu xamoon ak li ñu miinoon.
Xalaat yu bari yoo xam ne mi ngi jaar fu nekk di dugg si, ndax àdduna bi dafa ubbeeku. Bu ñu tollee foofu daal, kenn ku nekk lu am solo, lu baax li nga xam ne suñu borom sédd na la ko, da nga ko war di xam, di ko jàpp, di ko téye waxtu nekk ngay xam yow ki nga doon. Kon buñ tollee jamono jooju, kon waxtaane Maam Borom Saam day am solo lool. Ca it ñu jéem a xool nag ay bind yi nga xam ne dinañ ko jële ci ak dundam. Ñu xam ne réew mi, mag ñi ñu suñu boroom booleel te ñu am taxawaay bu am solo ba tax buñ nee Sénégal mu bokk ci réew yi nga xam ne yi ñuy ñee la ci ak dal ak jàmm, loolu mag ñi bokk ñoo ñu ko liggéeyal. Waaye nag jamono ji dañ ko war a sàmm, ndax ku ne xam na ne li wër Sénégal ba xaw naa jaxasoo. Xam nañ ne Sénégal suñu boroom jox na ko ci koom-koom loo xam ne bari na ay ñu ko xemem lool, bari na ñoo xam ne ñu ngi taxaw di ñu fuglu ba lu ndaw bu amoon ci réew mi danañ ci potoxlu ba jariñoo li nga xam ne moom lañu suñu boroom wërsëgale ci ay xéewal. Loolu nag dafa mat waxtu nekk ñu di ko bàyyi xel, bañ a nelaw, waaw, bàyyi xel li nga xam ne moom lañ am muy jàmm, ñu mën koo sàmm, li ñu xam moo di dal, ñu mën koo sàmm ba mën a liggéey, ba mën a jariñu tey ak ëllëg. Kon waxtaane mag ñi du rek suñu ëllëg, waaye suñu tey. Bu ñu leen dee waxtaane, bokk na ci jariñoo ci seenu dund ci suñu tey. Moom nag wàll liñ mën a ak dundam dafa yaatu te fees dell. Kon dañuy tànn yenn tomb rek yoo xam ne bu ñu xoolee sax film fi jaar léegi, mën nañ ne ab résumé la bu am solo boo xam ne am na yu ñu tudd yoo xam ne dañ koy jël xool lan lañ ci mën a jànge ñun ci suñu dund. Moo tax dañuy bëgg a gën a jiital kon moom Maam Borom Saam taxawaayam ci xam-xam, taxawaayam ci xam-xam. Loolu mooy wet gi nga xam ne moom la ñu njëkk a wane, ndax moom da cee am taxawaay bu am solo lool ci wàllu fàggu ko, sàkku ko ba suñu boroom def mu géeju ci, mu wëlbatiku dundam gépp mu jëmale ko ci liggéeyal xam-xam boobu, liggéeyal ko diine, waaye liggéeyal ko sëriñ bi ci wooteem bi nga xam ne moom la woote ak manhaj bi nga xam ne moom la sëriñ bi andi. Ku ne xam na ne taxawaayam ñëpp dégg nañ ko ci ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la waajal ngir ñu war a yenu yenam boobu nga xam ne moom la ko suñu boroom yenoon, ñu war ko ko téyele, muy wooteem bi ñi ko war a tasaare war koo ŋànk, war koo téye. Ñooñu mën nañ ne seen waajtaay Maam Borom Saam am na ca taxawaay bu am solo ci waajal leen, ndax sëriñ bi dafa fekk crise bu mu fekk, muy crise u kilifteef bu mat kilifteef. Ku dem ca Masaalikul Jinaan da nga gis muy wax melokaanu kilifa yi nga xam ne lu ci ëpp ca kilifay jamono jooja noonu lañ meloon. Isbaana jahran annama shuyuxu haza zamani julluhum fuquuq. Ñun jàng nañ ko ci Masaalikul Jinaan ak yu mu leen wa baaduhum wa baaduhum yooyee mu doon wax. Mu mel ne kon sëriñ bi crise boobu mu fi fekkoon mooy ñàkk kilifa gu mat kilifa wala néew gum néewoon, tax na la jiitu ci ab liggéeyam mooy defar ay kilifa yu mat sëkk ñoo xam ne lim bëggoon ci ñoom la koy jaarale ngi ñu mën koo tasaare. Loola nag la ci jiitu mooy waajal leen ci xam-xam, te loolu Maam Borom Saam da caa taxaw taxawaay bu am solo. Ñiñ fi lim ci ay kilifa ñoo xam ne jaar nañ ci loxoom bari na lool. Loolee nag la ko ko may mooy moom it dafa am waajtaay woowee, mooy jàng xam-xam ba ñi jamonoon teeg moom ñëpp seede nañ ko. Jàpp naa ne marsiya yi wet gi ci gën a fés, bokk na ci wet gi ci gën a fés mooy wane gi ñu wane ni mu nekke woon ku géeju ci xam-xam. Loola duñ ci indi lu bari, dañ ciy wax rek xëy na ñetti bayit yoo xam ne ci ay kilifa yoo xam ne nit Yàlla lañ doon boromi xam-xam, seede nañ ko ci moom. Ndax am na ci koo xam ne nitug Yàlla la, mauritanien la, Wax ne akrim bi cheikhin faadilin mutafanninin jamaa shariata fi siba ka xaqaiqi. Moom dafa boole woon sharia ak xaqiqa. Buñ ne sharia ak xaqiqa nag mooy ñaari xaaji diine yi nga xam ne ci lañ tabax yoonu murit, mooy sharia ak xaqiqa. Mu boole woon ko. Am na ci keneen muy Muhammad ibnu Muhammad as-Salumi, moom ba mu koy martial di ko jooy dafa wax ak waa Mbàkke gépp ne leen Yàlla tey wàcc na ci yéen nattu boo xam ne mooy wàccub liggéeyu ki nga xam ne moo doonoon boroom xam-xamu Afrique sowu jant, di koo xam ne luñ soxlaa laaj ci diine ci moom lañ ci doon dellu. Kon loola da doon wone moom géeju gum géeju woon ci xam-xam boobu ba noppi wëlbatiku nag di ci jariñ jullit ñi. Moo xoon ne yaa aala balla bu liitum bil xusuusi maan bi mawti aalimi ardil garbi muftiha. Loolu la Zunnuun seede ci wàllu xam-xamam ne taqulu xadratuhu lil qawmi qaatibatan yaa qawmu fastamiu minni al uluma wa'u. Kon moom noonu la géeje woon ci xam-xam. Nijaayam Sëriñ Mbusoobe féetale woon ko daara ja ba mu demee ba nga xam ne gis na ne mën na ko caa wuutu, mu wuutu ko ci la kilifa yooyu ñuy tudd lépp lim jaare ci loxoom ba mu am lu mu def ci ñoom. Waaye yemutoon ci jàngale, waaye da caa boole woon di yare, di def tarbiya, waaye di yéege, mooy di yóbbu nit ñi ci seen boroom, ñamu yar, di defar seen xol, di defar seen bakkan bañ jege seen boroom subhaanahu wa taala. Loolee Sëriñ Moodu Buso, boroom xam-xam bu mag ba di taawu Sëriñ Mbàkke, moo ko seede. Ba mu fi jógee mu koy martial, da caa waxaale ne wa ayna alladi yad'u ila subulil huda bi tarqiyatin tutwi masafata talibi. Ana kan mooy ki nga xam ne mooy woo nit ñi teg leen ci yoonu njub, di leen yéege yéege goo xam ne day mel ne da leen doon taxañal yoon wa. Kon mooy na sëriñ bi jàngale woon, na sëriñ bi doon yare, yar boobee da koo defoon ci moom ba nga xam ne da doon yéege nit ñi, waaye ci kaw bi tayyi wal jas bi joojee sëriñ bi waxoon. Kon nag li ñuy jàpp rek mooy loolu melokaan woowu nga xam ne moom la Maam Borom Saam melo woon ci wàllu xam-xam ak taxawaay ba mu ci amoon, bind la boo xam ne képp kuy kilifa diine war nga ko bàyyi xel. Mooy jiital xam ba noppi di tasaare xam-xam. Loolu kon mission la bu mag boo xam ne ku Yàlla dénk njaboot ci wàllu diine, mission la boo xam ne war nga koo sàmm, def ca la nga man ca nanga ko mane. Boo mënta toog di jàngaleel sa bopp, war ngaa mën a wut ñuy jàngale, di leen taxawu, ndax njaboot gi kat soxla nañ ku leen taxawu ci njàngalem diine, soxla nañ ku leen taxawu ci njàngalem alquran. Ndax ku ne xam ne jamono ji nit ñi jublu nañ ko, bëgg nañ ko, waaye jafe na lool. Kon kilifa yi taxawu leen ci, dimbule leen ci, fàggul leen ko, jàpp naa ne ci mission yi gën a mag la ci kilifa yi diine ci jamono ji ñu toll, ci kilifa yi diine jamono ji toll. Ndax jàpp naa ne kenn ku nekk sa njaboot ga féeteeg yow la jëm ci seen wàllu xam-xamu diine, war nga leen caa mën a taxawu ba duñ ko soxlaa jëggaani feneen. Loolu yëg-yëg la boo xam ne kuy kilifa war nga koo yëg ci jamono ji ñu toll. Ndax bari na ñoo xam ne ñàkk leen a taxawu ci wàllu bañ tollee ci jàng la la ca naqari, loolaa la ko ca teg. Benn lañ waroon xam xamuñu ko, wala ñeneen xamal leen def ca ñooñ loo xam ne bokkut ak yow la nga bëggoon ci ñoom. Kon responsabilité jàng ak jàngale responsabilité bu am solo la boo xam ne kuy kilifa diine war nga koo yëg ne sama responsabilité. Ndax kat Toll nañ jamono joo xam ne soxla nañ ko bu baax a baax. Te li gën a sànk mooy ku ñu war a taxawu ci wàllu googu ca taxawuñu la. Ca ku ne xam na ne xam-xam ak jàngal nit ki ba mu xam diineem ci ponki yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu la bokk. Kon boobu mën nañ koo ci tiire ci conclusion ci wàllu jàng ak jàngale. Bu ñu jógee ci wàllu jàng ak jàngale, Maam Borom Saam ku ne xam na ne wàllu jaamu Yàlla ci li gënoon a fés ci ay melokaan yi nga xam ne fuñ ko tuddee xel yi dem ci, mooy mën a jaamu Yàlla, fonk jaamu Yàlla, di ko sellal te di ko bari. Loolu jàpp naa ne moom ci yi ci gën a fés la bokk. Ba Cheikh Mamadou Bachir ba mu koy tudd ci Minanul Baaxil Xadim waxaale na ci ne mbokkum sëriñ bi Mamar Jaara mi nga xam ne ku bari woon ak julli la, ku bari woon a mënoon a jàng alquran la, nekk bokk ci gawar yi guddi, maanaam koo xam ne da daan fanaanee jaamu Yàlla. Ndax wax na ne wirdoom 100 ràkka la daan wirdoo guddi gu jot. Kon noonu nga xam ne noonu la Maam Borom Saam nekkoon ab jaamukatu Yàlla, te ku ne xam na ne diine ñi ngi ko tabax ci defar diggante nit ki ak boroomam, te diggante nit ki ak boroomam nag la koy dëgëral, buum nga koy dëgëral mooy jaamu Yàlla. Ab cër ci diine la koy maye bokk na ca baril jaamu Yàlla. Loolu am na xadisu qudsi bu siiw boo xam ne bu wér la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ci wax ne képp koo xam ne dafa noonu sama xejj, sama waliyu, man Yàlla maa ko déclaré guerre. Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Xadis boobu suñu boroom da ci wax ne nit ki li gën ci lim may sàkkoo jege mooy li ma farataal ci moom. Kon jaamu Yàlla yi la ci jiitu mooy li Yàlla farataal ci jullit bi, muy farata yi farataal ci moom. Waaye mu teg ca nag ne jullit sama jaam man Yàlla dana ma sàkkoo jege di góor-góorlu ci ay naafila ba ma sopp ko man Yàlla. Su ma ko soppee may nekk loxoom, may nekk tànkam, may nekk bëtam, may nekk làmmiñam, lépp lu ma laaj ma jox ko ko, lépp lu muslu ci man ma musul ko ci. Kon xadis boobu li mu ñuy tegtale mooy amub cër ci suñu boroom, nekk waliyu Yàlla, Yàlla sopp la ba loo bëgg suñu boroom fekk la ca, loola bokk na ci la koy maye nangoo jaamu Yàlla, nangoo taxaw guddi, nangoo naafila. Xeeti jaamu Yàlla yooyu ci kilifa diine, ci koo xam ne danga yor njaboot war leen a jubbanti, war leen a teg ci yoon, yaa ci war a jiitu. Loolu Maam Borom Saam wane woon na ko, te loola ñi jamonoonteeg moom seedeel nañ ko ko. Ñàkkee suñu waajur wi di Maam Borom Saam, dañ cee ñàkk ab sang boo xam ne mbooleem luy ngëneel yi dajale woon na ko, doonoon ku ragal Yàlla, doonoon ku sell, koo xam ne dafa wanoon ginnaaw lépp loo xam ne jikko yu xeebu la. Faqadna humaaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan li razaili. Loolu la sëñ Cheikh Thioro seede woon ne bi ñu ñàkkee suñu waajur wi dafa mel ne dañoo ñàkk géej, géej goo xam ne moo daan tëbb yeneen géej yi. Kon loolu day wane taxawaayam bu am solo. Mu wax ne dafa mel ne bi ñu ñàkkee suñu waajur Maam Mor Anta Sali, la tax méttiwul ci ñun mooy sëñ Mor Jaara taxawaayam ak fam leen féete woon. Faqadna waayidan min qablu lakin nasinaahu bihi kasral xuyuuri. Fàtte gi ñu fàtte Làquk sëñ Mor Anta Sali mooy bariw yiwu sëñ Mor Jaara moo tax. Taxawaay bi mu doon taxaw moo tax. Kon loolu misaal la, bind la boo xam ne war nañ ko jële. Kilifa day amal njariñ njabootam. Kilifa warta jàpp ne njaboot gi rek ñoo ko war a jariñ. Dañu la war a am fu mu leen féete, am fu mu leen taxaw. Su seen bët xonqee ñu yaakaar ko wuti. Loolu taxawaay boobu dañ koo soxla ci jamono ji ñu toll. Jamono yëpp lañ ko soxla, waaye jamono ji rawati. Ndax ñàkk taxawaay boobu bari na lu ñu naqari ci suñuy njaboot, ñàkk taxawaay boobu moo ko waral. Nit koo xam ne yëgul ne féete nañ ko fenn, ëllëg boo ko bëggee artu du ko nangu. Nit ki bala nga koy mën a artu da ngay am foo ko féete. Ku ëmb sa kersa, ku ëmb sa, nuñ koy waxee, ku ëmb sa sangal ëmb sa kersa. Mais bu fekkee ne kii ëmbul sa sangal, nga bëgg mu weg la teg la fa mu la war a teg, loolu du yomb. Moo tax buñ bëggee njaboot gi jaar fi ñu war a jaar, ñoom dañuy yëg ne ñi ngi leen di taxaw fi ñu leen war a taxaw. Su fekkee ne sax mënuñ ko nañ ko bëgg, waaye nañ yëg ne ñun am nañ intention bi, am nañ bëgg. Waaye nit ki bu yëgee ne yëguñ ñu sax am na, existé na, moom mooy tuñ tuñi, mooy tuñ tuñi, léeg-léeg mu réussir, mën naa échec. Buy dugg ci dara ak njaaxum, boo koy wax du yëg sax ne yaa ngi koy wax dara, ndax daan kii lu maanaam moom yëgul ne am na. Te lu ci bari léeg-léeg jafe-jafe yi ci am mooy dañuy gis ne tële woo ko. Waaw, doo mën a def ci am njàngam 2000 tam gis ne su la neexee yaa ngi étage, yaa ngi am oto yu. Loolu yëg-yëg boobu day frustration lay indi. Njaboot gi dañu war a yëg ne ñiñ njaboote dañoo war a yëg ne ñi ngi leen di taxaw, seeni mbir yitteel na leen. Moo tax buñ nekkee ci luñ wërta nekk nga mën leen a artu. Waaw, kon génn léeg-léeg yu mel noonu it dañuy war di xool ñun suñ bopp ak suñuy responsabilité ci yenn yenn yoo xam ne ay jàdd-jàdd yuy xew ci biir njaboot. Kon taxawaayu maam Borom Sam bind la ci kenn ku nekk kuy kilifa am ñoo njaboote, nga xalaat fa nga leen di féete, nga xalaat taxawaay ba nga leen war a taxaw. Buñ jógee ci loolu ñu ñëw ci nim xere woon ci jariñ mbindeef yi, waxuma la ak njabootam, waaye jariñ doomu aadama yi, di leen dimbale, di dimbale ñi xiif, ñi lot, ñi rafle, ñi tumuranke, mu leen di taxawu. Loolu maam Borom Sam misaal la ci woon, exemple la ci woon. Loolu su rawatina ndax ki gën a néew, ki gën a mat a dimbale mooy ku soxla lekk. Ndax xam nga nit ñi seeni aajo dafa am yu jiitu. Aajo bi jiitu mooy lekk ak naan ak dëkk ak sol. Moom nag dafa fekk aajo ji nga xam ne moom nit ki bu aajo ji fajuwul du tal leneen, muy jox nit ñi ñu lekk ba mën a jaamu Yàlla. Loolu defe naa ne xissa bu net li bañ bam laajee lu ñuy wax ci moom, ñu wax ko yu baax yi nga xam ne nit ñi seetlu nañ ko ci moom ci saa buñ ko gisee mi ngi jaamu Yàlla. Waaye la ko ca gën a neex mooy joxew ñam. Ba mu waxee, ba ñu waxee ba noppi ci jàng alxuraan ak julli gi ñu gis nga koy def ak defaru diggante, waaye di joxe aw ñam ak di dox ci yitte jaam ñi. Mu ne li ñu ko waxal lépp nag la ko ci gën a neex mooy joxe aw ñam. Joxe aw ñam ngir nit ki mën a dëgërlu ba jaamu Yàlla. Nga dégg it gis-gis ba mu ca am ak vision ba mu ca am, yu wax yu xóot la foofu, maanaam nit ki mën a dëgërlu ba jaamu Yàlla. Kon ka ngay jox aw ñam nekkoo danga caa jublu ngir ñu nekk sa ginnaaw di la bàkk, di la kii, di la nangam. Bari na ñoo xam ne seen togg la muy bari bari ngir ñooñu di leen bàkk, di leen tagg rek la, waaye defuñu ko ngir nit ñi jaamu ci Yàlla, ngir nit ñi liggéey, waaye ngir wanewu wala yu demee noonu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye bind yi la, loolu tax ñu di ko wax mooy ay bind la yoo xam dañ ko war a teew ci dunduk suñu kilifa yi, ndax misaal la, ñoom dañoo jëmmaloon njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Kon boo bëggee xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa ne lu ñu war a dund la, xoolal mag ñooñu nga xam ne ñoo waroon Sëriñ Tuubaa ridwaanullaahi taala alayhi. Te moom noonu mu doon dimbalee doomu aadama yi, amaw ca woon xajj ak seen. Def naan xajj ak seen la ñuy wax suñu xajj ak seen amu ko ci woon. Loolu am na naaru gànnaar Abdullah ibn Umar comme defe naa ne la wax moom ca marsiya ba mu koy marsiyal, wax na ko ca ne nim yër, nim ëmbale aw yiw nit ñi, nim leen doon laabire, nim leen bëggale woon lu baax, amu ca woon ko jege, amu ca woon ko sori. Yumdi nasihata fil wara min aqrabin aw ajnabin min muminin aw fasiqi. Xàmmeewu ca woon sax ku baax ak ku kàccoor. Ku nekk rek fam la war a taxawoo yéene na la aw yiw. Ndax nasiha dëgg-dëgg mooy nga ëmbal nit ki aw yiw, fas yéene mu baax. Loolu ñi bind ci moom seedeel ko dafa bari, du tuuti rek lañ ciy indi. Sëñ Daam Ture ca way wom wa dafa wax ne nadbun shahiru nada baadin fadailuhu jammun ataayaahu bal asqa min diyaami. Mooy koo xam ne ab sang la, waaye koo xam ne ak tabam dafa siiw. Yaakaar naa ne ku siiwoon ak tab la. Ku am naa sama bàjjan boo xam ne bàjjan Amintu Buso la ma daan bàkkee Maam Mor Jaara borom saam, boo doon jaan di saamaan, xaw ma loolu nu mu tekki, loolu la ma daan woyal ba may gone. Waaw, boo doon jaan di saamaan, xaw ma loolu. Wax way bu neex la ma doon woyal booba. Waaye ak mbaaxu Sëñ Mor Jaara la ci doon waxaale booba. Waaw, la ci ay wax ak mbaaxam ak waaw. Mu ne ku bari woon ay may la, koo xam ne moo gën a mën a màndal waame. Loolu sëñ Mor Roqee Buso wax na ko ak ñeneen ak ñeneen yu baree bari. Kon nag loolu mooy lañ ca war a jën, jikko la joo xam dañ ko soxla. Ca wax dëgg Yàlla, am ñu ngi ciy góorgóorlu, fa lillaahi alhamdu. Kilifa yi wax dëgg Yàlla, bu ma dee wax lii du caaginu dafa amut, waaye day dine lu ñu war a fàttaliku ko, lu ñu war a téye la, gën cee soññ suñu bopp. Ñi koy def gën caa góorgóorlu, gën a xam solo si, waaye nekkul ne existé wul. Waaye damay gis ne nam doon sonne ci gasal nit ñi ay teen, léegi lañ ko gën a mën, léegi lañ gën a mën a wax dëgg Yàlla. Bari na kilifa yoo xam ne mën nañoo am machine buy gas teen, jënd ko, xool dëkk yi nga xam ne soxla nañ ko, ñu dem gasal leen teen. Bari nañ ko man, wax dëgg Yàlla, machine buy gas teen bari nañu ko mën a am. Ca gis nañ suñu yenn mbokk yi yeneen diine ñuy dem ci sa ñoo xam ne suñu njaboot lañ di leen defal ay teen, te ñun ñu mën leen a defal teen, man leen a jox jiwu. Ñu gis seen suñu yeneen mbokki jullit di jël ay jiwu di ko jox soo xam ne ñu suñuy njaboot lañ, di leen ko lebal ci kilo 5 dërëm wala yooyu, di leen ko jàppale, ca bokkuñu sax diine. Ñun ñoo leen ko dàq. Xëy na xel yee ci nekk rek ne bëgg lu baax gi mi ngi fi, waaye léeg-léeg dafa am yoo xam ne ay détails la yoo xam ne duñ ko bàyyi xel tam am njariñ lool nag. Waaw, kon loolu moo tax ndax Sëñ Mor Jaara bu dee sonn ci gasu teen gi, am na ñoo xam ne ñi ngi sàkku ñu indi, maanaam ñi ngi taxawu askan wi ci ñu yóbbu defal leen ay forage, indi leen ay yoon, indi leen courant. Loolu xam nañ ne kilifa yi ñu ngi taxaw, waaye lu mu gën a yaatu gën a baax. Ca ba dafa bari yoo xam ne duñu leen ci bàyyi xel. Am na dëkk yu ndaw yoo xam ne ay taalibe fa nekk, doon dëkk yu amuñu yoon, amuñu ndox, sonn lool. Kilifa mën naa dem gasal leen teen ca du ko ñàkk daal. Mën naa wax sax ab taalibeem bu ko man ne ko demal dëkk sàngam nga gasal leen teen, ndax taalibe yi ñu ngi bëgg lu baax lool, di wër luñ def lu baax. Waaw, ci am yu baax yu jege lool yoo xam ne lu am njariñ la. Ci loolu mën nañ koo royee taxawu askan wi, mën nañ koo royee ci Maam Borom Saam, mooy di gasi teen, tabax ay defar ay daara. Yooyu yëpp ay jëf la yoo xam ne nit ñi dañu ci jariñu. Kon xëy na bi ci mujj ci yi nga xam ne yuñ mën a jëlee, wala avant bi ci mujj xam naa mooy wala bu ci mujj sax mën na koo jàpp ci mujj, mooy liggéey. Ndax it nag mën a jariñi gi, am njariñ gi, boo liggéeyut mënoo ko. Fokk nga mën a liggéey. Waaw, moo tax Maam Mor Jaara lim sanc ci ay dëkk yu bari yëpp liggéeyee taxoon boobu. Ñoom sanc ñu woon dëkk rek noonu rek ngir bëgg ñu leen di limal ay dëkk. Aaja la woon ci ngir liggéey. Kon ku mënoon a liggéey la, te loolu ku ne xam ne ponk la ci yoonu murid. Waaye ku mënoon a liggéey la, lam doon liggéey ca la doon defe lim doon def, ca la doon defe lim doon def. Mbaax googu mu def mooy man ngaa liggéey, mooy fàggu lu lew ngir jëmmi suñu Borom subhaanahu wa taala. Ndax loolu xam nañ ci philosophie yoonu murid, liggéey boobu moom duñ ci taxaw, ndax ku ne xam na sëriñ bi lim bëggoon ci ñu moom suñu bopp, mënal suñu bopp.
Ndax kat kilifa diine taxawaay bi mu war a taxaw ci askan wi, bu liggéeyul ba mënal boppam dana jafe ci moom mu mën koo taxaw. Ndax dana jafe su fekkee ne yow li nga yaa ngi sukkandiku ci loola taalibe yi jox, dana jafe nga wax leen li nga leen war a wax. Su fekkee ne yaa ngi sukkandiku ci lu la nguur di jox, dana jafe waxtu woo ko waree wax li nga wax nga mën ko koo wax, dana jafe ci yow. Kon fexe nag ba man sa bopp, sukkandiku ci sa bopp, loolu lañu sëriñ bi bëggaloon. Ci loolu jàngale na ko fu bare bari bi muy santaane jumaa yi Tuubaa ji, waxoon na ko ngir ñu mën a moom suñ bopp. Loolu jàpp naa ne kenn ku nekk war ngaa yëg loolu. Ci loolu wax dëgg yàlla kilifa yu baree bari am nañ ci conscience ba ñi kenn déggu leen ña ngay ca la ñu war a def di liggéey seen liggéey. Ñooña it tey fu ñu war a taxaw, kuñ taxaw danañ la mën a taxawu ci duñu am jafe-jafe. Waaye su fekkee ne yow nanguwoo liggéey te bëgg li ñëpp di consommer moom ngay consommer, bëgg boo demee Dakar ci hôtel ngay dal, boo génnee ci hôtel ngay dal, luxe ci ngay dund ci liggéeyoo, loolu nag dana jafe nga mën a am autonomie. Waaw, ndax nit ki bala nga am autonomie da ngay am autonomie sa digg ak sa bakkan ba noppi, sa bakkan bañ laa jiital. Kon loolu nag dañoo soxla ca jamono ñu nag dañoo soxla kilifa yi de, kilifa yi réew mi dañ leen a soxla. Waaw, ndax ñi réew yi amul kilifa yépp gis nañ fi mujj. Kon kilifa gi luy tax rôle bi mu war a jouer mu man ko, loola dañ ko war a xam te dañ koy jàngee ci suñ mag ñi. Te loolu am na fi. Da di nag bu dee maanaam booy wax da ngay soññee rek, waaye loolu tekkiwul ne amul. Ndax bu ma doon joxe misaal ñi koy def ak ñi nga xam ne ña ngi ca la ñu war a wax, damay tàmbale Cheikh Mouhamadou Mountakha. Fi mu féete réew mi, lu tax mu man ko, fu ne moo fay def, ci laajul kenn di def li mu war a def. Loolu kenn ku nekk niveau ba nga toll, bët boobu nga war a xool, di def li nga war a def la tolloog la nga man. Waaw, kon loolu jàpp naa ne bind la boo xam ne mooy gën a dooleel yoonu murit, mooy ñu nangoo liggéey ba maanaam moom suñ bopp, moom suñu décision, taxawaay bi ñu war a taxaw ba bala ngaa mën a nekk avocat askan wi, bala ngaa mën a nekk mel si Abdou Lahad nga xam dañoo jàppoon ne am na tubaab yu doon bind jamono joo jàpp ne yoonu murit ab syndicat la, ndax gis nañ ne dañuy défendre rek baykat yeeg nangam nangam, ndax gis giñ gisoon si Abdou Lahad taxawaay bi mu doon taxaw ci wetu baadoole yi. Loolu nag am na situation booy nekk loo xam doo ko mën. Waaw, bu boobaa moom doo man lu may di leen sant rek. Waaw, kon xam naa ne loolu jàpp naa ne li ñu cërale woon ci waxtu dafa ci bëgguñoo gën a guddal. Dañuy daaneel rek wane ne liñ doon indi ab synthèse la rek, synthèse la boo xam ne liñ doon waxtaane ci Maam Borom Saam, bind yuñ ci mën a jële ngir suñu tey, bind yuñ ci war a jële ngir suñu tey. Kooku dañ koy tënk ci kon yittewoo xam-xam ak yare, ndax jamono ji soxla nañ ko, te jafe-jafe bu ñu am ci bunt boobu lañu mën a jaare, mooy nañu saytu njaboot gi, jàppale leen ci ñu jàng seen diine. Même ñi ci nekk ci yeneen jàngukaay di jàng war nañ leen di saytu ba lañ leen war a xamal ci seen wàllu diine, ñu fexe ba jàppale leen ci ñu xam. Am na ñoo xam ne masalan am nañ Ndakaaru ay taalibe yu dul jeex, taalibe yooyu ñi ngi ci école yi tubaab yi di jàng, mais war naa mën a am barab boo xam ne ay taalibeem buñ demul foofa man faa dem samedi ak dimanche, ñu war leen yar ci diine, yar leen ci yoon wi, xamal leen ko. Loolu mission boobu ci bari nañ fi am ay kër Ndakaaru nag, dañ koo tëj rek, te mënoon faa bàyyi ab jàngalekat ñu fay ay njabootam di fa kuréel samedi ak dimanche ñu fi ñëw di fa jàng seen diine, di fa fer ijji. Loolu waroon naa mën a am. Kon ñu taxawu njaboot gi ci wàllu googu, wàllu jaamu yàlla, ndax ci lañ ab kilifa wax dëgg yàlla ci li ñuy natte ak xejjam ak jegeem suñu borom bokk na ca mën a jaamu yàlla ak di ko sellal. Ndax jaamu yàlla yi lu mu bari bari bu sellul amul njariñ. Sëñ Tuubaa li mu jàngal mooy jaamu yàlla bu sell. Damay wax ne ñu bari dañ daan wax ne murid yi jullit murid wala nanga murid, ma ne déggin wi moo baaxul. Jullit murid mooy murid bi moom day julli ngir yàlla digal na ko ko, mais du ko damoo, du ko puukaree. Moo tax mag ñi dañ daan waxtaan ba julli jot, ñoom julli ñëw toogaat def li ñu war a def, waaye duñ fa nekk di ci puukaru, di ci manifesté wu, di wane. Yooyu yëpp léegi la xew nag.
Waaye mag ñoom dañ daan def li ñu war def seen wàllu diine. Kenn gënu leen a dàqoon a jaamu Yàlla, waaye ñi leen xamutoon dañ naan ah, julli gi julli gi murit la. Fekk te julli gi murit mooy moom da ko dul gis, waaye da koy def rek te Yàlla tax di ba nëbb ko. Moo tax da ko war a sellal. Kon xam-xam, jaamu Yàlla ak liggéey moom la sëriñ bi waxoon ne mooy suñu taar. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa lazimuha yunfa ankumul wadab. Kon ginnaaw xam-xam, jaamu Yàlla, waaye liggéey di ci jariñ mbindeef yi ak di taxawu njaboot gi, yooyu ay bind la yoo xam ne yenn la rek ci yuñ mën a jële ci dunduk Maam Borom Saam boo xam ne dafa riche, dafa yaatu, dafa xóot. Am na yu baree bare yuñ ci mën a wax, waaye jàpp naa ne loolu doy na. Ñuy jéggalu su fekkee ne wax nañ ci luñ ci war a wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.